Waaw, gis nga Siteu moo ko waral. Borom Gambie laa jógee.
Foo jógee? Gambia.
Waaw yee.
Uniquement pour Siteu.
Waaw yee. Sam papa la moo tax ragal ma si dara waaw. Lu ma si góobee gar ko. Yee.
Yaa Siteu ba kañ la woon?
Yàgg na depuis ma nekk booy. Waaw yee.
Ban combat Siteu moo la gën a neex?
Ah, bi muy bëree Zarko. Waaw yee.
Zarko. Yow tarkinda nga.
Pire.
Lan mooy tarkinda?
Ah, par tarkinda slogan la rek, benn slogan bu suñ papa indi rek.
Gars yi neen tarkinda mooy Baye Fall quoi.
Ah waaw, Baye Fall moom dafa ëmb lu bari. Baye Fall ñëpp ay Baye Fall la, ñëpp moom dafa rëy.
Mais Lac de Guiers ngeen di bëre, yow ñëpp xam na ne Lac de Guiers nag naam Siteu nga fara, mais Lac de Guiers nanguwul na dafa mën a bëre.
Waaw non, nangu nañ ne dafa mën a bëre parce que rasu rek, ku mën rasu rek mën nga bëre.
Ku mën rasu
mën nga bëre waaw. Definitely. Waaw.
Combat bi du yàgg de ah.
Lu mu am na ko téye, ñun dañ koy jël si rek. Waaw, lu mu def rek daanu incha allah waaw.
Bu xaaye
rek ñor.
Ibro Gordion bi la alias Zakaranda. Billaahi ci
Eh, lii lan la? Grand, loolu ñaaw na de. Ah. Nu mu demee noonu Baye?
Bamba Mbacke moom rek la ñuy topp. Bu jeexee rek jeex na. Eh Fodé kaay, ki mooy turandoo Fodé bi gaañ.
Ah, Fodé kaay. Fodé.
Tablette la yore.
Non yow non gars ñu xoolal avant ñuy ñëw sax ci avant ñuy ñëw ci làmb ji, ñu bëggoon nga wax ñu ne exactement kan mooy Siteu, ndax nag gars yi maa ngi dégg ñu naan nitu social la, nit ku mën a dimbale affaire yooyu noonu. Yow nag yaa ñu mën a wax vu que sa turandoo waaw, yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko aljanna.
Amin amin. Waaw, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, onze billah bismillah inna wala yàllaahu. Waaw, ñoo ngi sant yàlla bu baax di la wax ne kooku noonu foo ko àpp si doomu aadama jëmm jooju romb na foofu noonu. Siteu nit la, nit nag si maayen la, si xel, si esprit. Siteu lépp lu muy def day ànd ak man la sama waaye conséquence tranquille am. Bañ na ko ba mu jox doomu aadama mu coob moo ko gënal boppam moom mu coob. Siteu dañuy toog gaale, dañuy toog sama gaale, war na Serigne Bamba nit ñëw jàmbat si moom 500 000 mu yëkkati ko liquide, donte moom seul la yor dafa koy jox te toog. Kooku noonu réel góor la, Baye Fall la, man sama grand frère la, sama mag la. Ñun dawuñu si moom dërëm parce que moom jàmbaar la, loolu noonu moo ñu ko ji. Parce que moom bu jugee àdduna jug, kooku noonu tey si waaw civilisation rek la war a dox, te yàlla nattu na ko si loolu noonu ba bëggul lu naqari doomu aadama, bëggul kuy tooñ ñoñam. Siteu lenn kese moo ko mën a yàqal làmb, maa wax la ko tey, du gàllaaj, du musique, du dërëm, xam nga lan, kuy éliminer ay njoñam, kuy néewal doole ay nitam. Loolu mooy slogan bi, liggéey ngir sa dëkkuwaay, am doole ngir say noonu. Ñun ñooy àdduna, ñun ñoo moom fii, fii suñ toolu maam la. Fii nii suñ maam moo fi doon bay mala sam waay gerte, di fi am baax mala sam waay ndox mi di walangaan fii. Fii ñun seul ñooy ñëw mu ron, amul nit buy ñëw fii sëgg laala baaxu góor muy fees si teg seul Baye Fall bi. Te loolu noonu dañ siy sant yàlla nag, di waxaat jërëjëf Serigne Touba. Sama Serigne, Serigne Sidi Mbacke alxuraan daf ñoo yónni presque yàkkamte nañu ba pare. Xam nga lan la ñuy wax, dem leen jàpp ko ba baraake ko ñu ñibbisi. Ñun tey lamb ji amuñu lenn loo xam ne dañ ko ciy sóoraale wala luñ siy tiit. Maa ngi lay wax lu doy waar nag.
Moom day daagu dañuy daw.
Yee kii taxaw ara xaar mbay ma jaaga ak ki nga xam ne musul am terminus day daw rek mënuñu yem. Siteu lu ne nder la, lu ne nder réel góor, kooku mooy double moteur sans radiateur. Yaa ngi dégg loolu, oto boo xam ne musul am radiateur day daw rek. Siteu day daw rek, war na bàyyi Sidi alxuraan. Yee.
Loo ñu mën a wax ci ki dem Fodé?
Waaw, kooku moom.
Relation bi mu amoon ak Siteu.
Waaw, kooku mooy Siteu, Siteu mooy moom. Boo déggee ñu ne Fodé, kooku noonu bañ na ko man la sama waaye jàmm gën, jàmm gën ba mu daj. Xam nga kooku lan lañ koy seedeel? Teel a xëy guddee waaj. War na borom Daaru Salaam, teel a xëy guddee waaj. Réel góor Baye Fall. Kooku noonu musul am gel. Loolu lu raar la si góor yàlla, musul am gel, doxaan xamu ko. Kooku noonu bu ñu dee wax góor yàlla leer ci moom la fekk baax, kooku mooy borom leer yi. Ba tax na ñoo ngi koy waaw ñaanal suñu borom di ko waaw teeru ko si Jannatul Firdaws ci Daaru Salaam ba mu tëdd di suñu kër, ndax ñun waa Daaru Salaam lañ.
Mais manqué na leen quand même.
Waaw, kooku manqué nañu, mais Fodé dem na, mais Fodé ngi fi. Fodé dem na, mais Fodé ngi fi, ndax lam daan def ñun turandoom, man seulement turandoom direct, te yoon boobu noonu dañ siy nekk. Mébét bi mu amoon si yalmin ñun dañ koy topp si kàttanu yàlla ba mu mat.
Combat bi du combat Siteu de, combat Fodé la. Dama toog man Fodé avant muy gaañu, Siteu di bëre Yékini plaqué ko mu daanu, fekk mu doon supporter Yékini, mu daal di tëdd xalangu, mbër nekk ci wetam.
Mu ne ko bu ma dundoon ba nga daanal ma Siteu, moo xam ma fekkee ko, moo xam fekkewu ma ko, ba nga daanal ma Lac de Guiers, damay kontaan, sama xol day daal di sedd. Bu ma dee fu ma tëddee damay tàlli. Barke Alxuraan, Buudaa mooy wax ak yow. Ba nga koy wax man ak moom ak Siteu la. Siteu bu déggee lii dina xam ne Buudaa mooy wax. Kon lamb ji du lambi Siteu, lambi Fodé la. Moo tax suñu bakkan lañ tayle. C'est la première fois ma ñëw stade, musuma ñëw stade. Barke Alxuraanil karim, jàmm gën laa dëkk Medina Marène, fa laa juddoo, fa laa yaroo. Man Siteu Fodé ñoo doon ànd. Barke Alxuraan, musuma ñëw stade, mais combat bii Siteu indiwuma stade, Fodé ma indi stade. Wallahi lazim. Te après ngeen ci comprendre, ngeen di xam ne combat bi suñu combat la, du combat Siteu.
Te bu yel bi duggee si biir làmb ji, bu yel bi duggee stade, ñu xam ne mbër ñëw na, mbër. Waaw.
Bëggoon naa xam ko en fait, Siteu bu jógee rek Ndakaaru Njaay gi yëpp jóg. Loolu noonu fugg bi nu mu demee?
Siteu ay jinne la am, moo wax la ko tey, Siteu daa am ay jinne. Kooku noonu, kooku wàlliw la.
Li xale moom boo ko joxee, jox mag li mu moom, dañ lay nawloo, bëgg la. Ba ci yow liggéey bi ngay def, pourtant am na ñu la bëgg de, mais am na ñu la bañ. Lu tax ñu bañ la xamuñu ko.
Ah waaw.
Xamuñu ki la bañ, boo ko woon ne ko tey jii yow la ma bañee, xamu ko.
Bilaay.
Barki Seydina Muhammad, billahi wallahi wa taala. Ñun ñëpp ñoo doon ànd, mais wërsëg moo yemut. Wërsëg moo yemut. Démb lañ doon toog laa la li ma lay wax nii comme démb ci man, barki alxuraanil karim. Dañ daan dem bàggal Daaru Salaam di fa bëre ji. Comme démb, wallahi lazim.
Ceeb la daan tegal Siteu si biir kër gi, muy daan ponkal yi. Siteu ba muy daan ponkal du tey. Ñun Siteu pour mu daan sa bër loolu yéemuñu, ndax ñun dañ ko topp, ñun dañoo dëkk ak moom xam ko. Siteu licin ficin la woon bi muy doon cëmboo. Bëre bi lu ndaw la woon, ñu naan màggul, amul doole, tuumal nañ ko fi, day moo day naan, day def lii, amul. Kooku Baay Faal la, réel góor. Kooku du tux, kooku du moy. Wóor na borom Daaru Salaam sama sëriñ.
Tux sax du ko def.
Maa ngi lay wax benn wax, xam naa doo ko baaxee. Dama ne la buñ duggee si biir stade bi nga xam ne fii ñoo ko moom, cercle bi day rond. Tey ngay gis loo musul gis, dinañ ko gëdd ba dañuy gëdd stade bi ba jinne bi si stade bi day wax fii ñooy borom. Te rendez-vous incha allah si biir stade bi di nga ma fekkaat ci suuf ne ma foo nice, waaw noonu la demee. Yeah.
Slogan bi.
Waaw, mooy liggéey ngir sa dëkk waaye am doole ngir say noon. Bu xaayee rek ñor na. Xam nga moom lan laa koy wax, ah la béy ba lekkoon bay jaddi jaddi, moom bu si dalee ba bëgg a def loolu noonu dina ko wax xat. Ndax naar bi dana wili mbeya miti mbeya na ngay ngurtu ngalaani neex bay naqari bay la dageer nag moo ko ëpp caaba du dara. Moom na teey, bu teeyee def tekk tekk da koy woon yor, mais bu rambaxee day dégg paccax. Te rambax si maayen, ëppal si maayen, xel si maayen, esprit ñun la ñuy demee. Ñun futuwuñu, toppuñu suñu alir, non non, xam nga kan moo ñu yem Siteu Baye Fall bi. Yee, jërëjëf Serigne Touba la ñuy waaw, man la Fodé 44 turandoo foo dem si yàlla direct.
Fàttaliwaatal gars yi c'est
Waaw, ragal du ko wax, tapet du tudd Fodé, doomu jàmm gën bi kese tous. Waaw.
Merci beaucoup gars yi, mi ngi noonu, mi ngi noonu.